أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله أحمده جل شأنه كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene waxtaan ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Ndax yonent Yàlla Muusa, ku ne xam na ne ku bëree nattu la. Gannaaw ba mu génne ci Firawna, dugg na ci ab kàccoor bu mag bu ñuy wax Muusa Samiri. Ci ajuma ji weesu, gis ngeen ne fitna ju rëy ja amoon ca gannaaw Muusa, moom Muusa Samiri moo ko indi, te moo di yëkk woowu nga xamante ni defaroon na ko ci or yooyu nga xamante ni, maanaam takkaay yooyu nga xamante ni jële woon nañ ko ci waa kër Firawna yi, te mu fexe bu ruyal ko defar ci aw nag, te tànku fasu Jibril wa mu tibboon, nga xamante ni luñ ko sotti mu dund, yor bakkan, yor roox, mu jël ko sotti ko ca kaw nag wa, nag wa mujj yor roox di nàññi comme ni nag di nàññee. Gis ngeen ne yonent Yàlla Muusa ba mu dellusee, mer na mer goo xamante ni les 10 commandements yi mu yoroon, mu di al alwaaxul ashara, daf ko sànni ngir mer, mer mu tar, daa di attaqué mbokkam moomu di Haroun, ne ko: "Lu tax ngay seetaan lii?" Haroun won ko ne ko moom jëloon na responsabilité am ba mu mat, waaye nag nit ñee dëgër bopp, toppuñu ko. Waaye nag waa jële di Moussa Samiri, lu njiit njaag la, te moom mooy njaag. Mu attaqué ko, laaj ko lu tax ak lan moo waral lii nga def ko, ginnaaw bi ma leen wanee Yàlla, ngeen xam ko xam bu wér, deltu gannaaw gii am sama kër, lu tax yow nga indi ko? Moussa Samiri wax ko ne ko daal tegu ko lu dul daal ci bakkanam. Ca la ko Yàlla alage ci làmmiñu Moussa, alag goo xamante ni daf ko dëddale ak nit ñi ba fu mu gis nit daw. Noonu la Moussa Samiri yi dëkke ba na mu faatoo, ñemeetul benn yoon jaxasoog nit ñi. Wante moom yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, ba mu jógee ci fitna boobu di Moussa Samiri te Yàlla musal ko ci, duggaat na ci beneen fitna. Fitna boobu nag moo di waa ju ñuy wax Qaaruun. Moom la Alquran wax ni: "Inna Qaaruuna min qawmi Muusa fa baga alayhim." Mu ne maanaam Qaaruun nee na mu ngi bokkoon ci nitu yonent Yàlla Muusa. Mu ne waaye nag nit ko beew la woon, ndax dafa beewoon ci kaw nitu Muusa yi, te kat seen mbokk la, seen mbokk la. Wante itam Yàlla mëne na ko gan, jox ko alal ju bari, loolu tax mu beew. Waaye boroom xam-xam yi ñoom wax nañ ne li muy beew beew ak li muy kàccoor kàccoor, mbokk la woon ci yonent Yàlla Muusa, ndax wax nañ ne doomu baay taxam la, maanaam doomu papam ju ndaw la. Ñu ne itam doomu tantam la, te itam dafa gëmoon yonent Yàlla Muusa, ànd ak moom. Ñu ne itam moom Qaaruun nekkoon na nit ku am xam-xam.
Maanaam boo dandalee yonent Yàlla Muusa ak Haarun, daanaka kenn tegatu ko tànk ci wàllu xam bi mu xam Tawreet ak jàng bu mu ko jàng ak ni mu ko maîtriser. Moom Qaaruun nit ku amoon xam-xam la. Buñ daan lim boroom xam-xam yi bokk ci banu Israil, dañ ko ci daan boole. Ñu ne itam Yàlla joxoon na ko ngëneel, ndax ku amoon barke la ak bayre, nit ñi sopp ko. Ñu ne itam ku taaru woon la moom Qaaruna moom. E sëriñ bu ñuy wax Qataada nee na Qaaruun rafetoon na ba daan neen ko dàkkantelee almunawwar li xusni suratihi, maanaam ku leer la woon. Dañ nee na dañ ko daan dàkkantelee yow ku leer ki, nee na ndax melokaanam wu rafet, jëmmam dafa rafetoon. Mu ne nag amuloon kenn koo xamante ni rek bokk nga ci giir Israil ginnaaw Muusa ak Haarun nga gën koo mën Tawreet, amul. Mu ne waaye nag ngëmam yépp dafa tegu woon rek ci nifaq, maanaam naafeq la woon, comme na Moussa Samiri yi nekkee woon naafeq, ndax ñoom feeñal nañu seen ngëm ci biti, waaye ci biir gëmuñu Moussa, seen intérêt rek lañu topp. Loolu nag boo gisee ñu ne naafeq yi ëllëg ñu ngay nekk ca darakal asfal min an naar, ndax naafeq fitna la boo xamante ni moo ëpp sax fitna yéeféer, ndax yéeféer moom da ngay xam ne rek kii bëggu la, bëgguta bokk ak yow dara, su ko defee da nga xam ni nga koy moytandikoo. Waaye naafeq moom soo jullee mu julli, soo wooree mu woor, soo joxee azaka mu joxe azaka, daq la naafila fopp, te tegu ko lu dul rek ci njistal ak i pexe yoo xamante ni dañu koy pexe pour yàq diine ji, ñu mbubboo ko, mais lay seen objectif mooy yàq. Moo tax ñu ne naafeq ku ko rey ñu ne rey nga jullit, waaye ku ko bàyyi bàyyi yéeféer. Ñu ne kon Moussa Samiri naafeq la woon, waaye Xaaruna mi itam naafeq la bu ànd ak yonent Yàlla Moussa. Kon nga gis ne naafeq ndeke dana am xam-xam, nit dana am xam-xam ba pare nekk naafeq. Mu ne moom Moussa, moom Qaaruun nee na nit ku beew la woon, loolu Alquran wax na ko. Waaye nag ixtalafa al ulamaau fi maana hada al bagyi, boroom xam-xam yi ñoom wuute nañu ci sensu mbewte gi, maanaam mbewteem lan mooy sensam, fu mu ko teg. Bu ñu demee ci Abdullah ibnu Abbas, moom nee na bi banu Israil nekkeek Firawna ca Égypte, nga xam ne boobu jéggeeguñu géej gi, nee neen Firawna dafa favoriser woon Qaaruun, def ko buur ci kaw banu Israil, ne mooy seen buur, maanaam moom Firawna muy buuram moom Qaaruun. Waaye nag banu Israil moom Firawna jël na seen buur mu def ko Qaaruun. Qaaruna nag daraja jooju moo taxoon mënuta woon a supporter mukk Muusaa di am daraja ci kaw banu Israil. Kon fiiraa ngi ñëw na ak kañaan. Loolu itam bokk na ci li tax bi ko Yàlla mayee alal mu beew. E boo demee ci Xuseyn, moom nee na kaana aamilan li Firawna ala bani Israil. Mu ne dafa nekkoon nag gouverneur Firawna la woon ci banu Israil. Nee na nag mu nekkoon gouverneur bu soxor te saay-saay, daan leen tooñ, di lekk seen aq, di leen mbugal. Waaye jële solo nañ jële ci Sheybaan, mu jële ci Qataada, mu ne mbewte gi nga xamante ni am na ci Qaaruun, nee na ak rëy la woon rekk ak tiitar bu bari ci alal joo xamante ni Yàlla jox na ko ko. Waaye sax nee na loolu rek moom mooy sabab bi. Lu tax? Ndax jamonoom amul kenn ku doon sutanteeg moom ci wàllu alal.
Loolu rek moo taxoon mu beew, yëg boppam. Kon mu mel ni ñetti gis-gis am na: gis-gisu Abdullah ibnu Abbas ak gis-gisu Xuseyn ak Shaybaan. Waaye daal luñ ci mën a wax daal moo di ne Qaaruuna nit ku beew la woon, te Yàlla bëggul beew benn yoon, ndax nit bu beewee rek dafay rëy, te Yàlla nit ku rëy rek la bañ. Su ngeen gisee Iblis, Yàlla dàqe ko ca kaw, mu wàcc si fii ci suuf. Yàlla itam far ay graatam yépp ak Iblis na mu meloon ci Yàlla ak garaat ya mu amoon, bu gisee Yàlla dàq ko mu ñëw, tuddee ko itam ar-rajim, tuddee ko al-la'in, du dara lu dul rekk rëy gi nekk ci xolam. Et mu mel ni Yàlla wax na ci xadis ne, ci xadisul qudsi, wax ne rëy ak màgg sama làmbaay la man Yàlla. Nee na kaala la goo xamante ni maa koy kaalawoo, képp ku ko xëccoog man ma tuutal la. Moo tax fu fekk nit ku rëy rek, e soo yàkkamtiwul dana doye di ci sa kanam ba nga ne kii xanaa du mooy ki doon tiitaru sànq. Loolu nag défi la bu Yàlla lancé jëm ci képp koo xamante ni melokaanoo nga melokaanu rëy. Mu mel ni Yonent bi wax na ci xadis ne du dugg àjjana mukk képp koo xamante ni lu toll ni atom ci rëy mu ngi ci sa xol. Kon kàccoor bi di Qaaruun amoon na feebar boobu, te moo di feebaru rëy. Waaye Yàlla wax na ci Alquran ne wa ataynaahu min alkunuuzi ma inna mafatixahu la tanuu bil usba. Mu ne Qaaruuna de joxoon nañ ko alal ju bari ba nga xamante ni sax ay caabi magasin, mu ne soo ko joxoon mbooloo moom kàttan, nee na dana diis lool ci ñoom ba ñuy jàmbat diis ga. Waaw, bil usbati ulil quwwa, dana diis lool. Nga xamante ni kon Qaaruun Yàlla mayoon na ko alal ju bari, alal joo xamante ni sa magasin yi dañu bari ba caabi yi buñ leen dajalee, suñu ko yenee mbooloo mbooloo waxambaane yu am doole, et dana diis ci ñoom ba ñu jàmbat diis ga. Mu mel ni kon ndamb moomu nga xamante ni, wala ndamb yooyu nga xamante ni amoon na ko ci wàllu alal ju ne, am nañu wax ne mu ngi ko jële ci ndamb yi nga xamante ni Yuusuf ba mu faloo Misra doon na ko denc pour mën a gérer économie bu Égypte. Nee na ndàmb yooyu nag Qaaruuna daf ci fakkastaloo ak benn. Neneen cosaanu alalam foofu la jóge. Et am na ñu ne déedéet, neneen daal Yàlla daf ko joxoon alal mu nay ci, daawu ci génnee azaka. Waaw, di ko jël rek di rënk di rënk alal ji, looloo ko jox alal ju bari jooju. Waaye daal loo ci mën a dégg moo di ne moom Qaaruuna Yàlla mëne woon na ko gan ci jox ko alal ju bari, waaye nag taxul woon mu jaamu Yàlla ca alal ja, taxul woon itam mu sant ko ca, delloo ko njukkal. Waaye itam Yàlla wax na ci Alquran mere lool nit ñi nga xamante ni dañuy jël alal ju bari di ko denc te duñ ci dimbali nit ñi, te itam duñ ko dépensé ci yoonu Yàlla. Yàlla rëbb na nit ñooñu. Mu wax ci Alquran ni walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bicadaabin alim yowma yuxma calayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fa zuuqu ma kuntum taknizuun. Mu ne gaa ñi nga xamante ni dañuy denc wurus ak xaalis, jël leen rek denc leen, te itam duñ ko dépensé ci yoonu Yàlla, duñ ci saraxe, Duñ ci joxe azaka, duñ ci dimbali jullit ñi. Yàlla nee na: yow yonent bi, ñooñu yëgal leen ne leen ëllëg danañu dajeek mbugal mu metti te mettital. Te itam wurus woowu ak xaalis yooyu nga xamante ni ñu ngi koy denc, ëllëg danañu ko jël tàngal ko ci safaraw jahannama ba mu tàng, ñu koy ñaas ci seen kanam yi, di ko ñaas ci seen wet yi, di ko ñaas ci seen digg gannaaw yi. Malaaka yi di leen wax ne: lii de moo di ndàmb ya ngeen dencoon, dencaloon ko seeni bopp. Kon nag mos leen mbugal mi nga xamante ni yéen a ko dencaloon seen bopp. Kon képp koo xamante ni yaa ngi denc wurus, wala ngay denc xaalis, wala ngay denc njariñ loo xamante ni jullit yi mën nañu koo jariñoo, denc boobu du jur lu dul ëllëg sa mbugal, te mbugal moom metti lay doon. Yàlla dana la ko mbugal, yow mi denc loolu te jariñoo ci jullit ñi, yowmal qiyaam ca safaraw jahannam. Mu mel ni kon jullit bi daal moom amul liberté ci alalam. Jullit amul liberté ci alalam. Alalam daf ci war a dimbali ay mbokki jullitam. Waaye ñu dellu ci aaya bi. Bu ñu xoolee baatu al usba, mu di mbooloo moom nga xamante ni Yàlla wax na ne caabi magasin Qaaruuna yi, buñ ko jëloon teg ko ci, buñ ko jëloon yen leen ko, dana diis ci ñoom ba ñu jàmbat ko. Nee na mufassiruun yi wuute nañu ci limu mbooloo moomu. Ku mel ni Mujaahid moom nee na daal al usba mooy la ko dale 10 ba 40, loolu mooy al usba. E ku mel ni Daxaak moom dafa wax ne al usba mooy la ko dale diggante 3 ba 10. Am na sax ñu ne al usba moo di 60 nit. Waaye daal caabi magasin Qaaruuna yi daal bari woon neen, bariwaay boo xamante ni mbooloo mu am doole bu ñu ko yenoo danañu yëg ne yenu neen lu diis. Loolu dafay wane rek ne Qaaruun Yàlla dénkoon na ko alal ju bari. Waaye ixtalafa al ulamaau fi sababi jamci tilka al amwaal, fa qiila kaana indahu ilmu alkimiya. Boroom xam-xam yi wuute neen ci sabab, ci cause bi nga xamante ni moo waral Qaaruuna am alal ju bari jooju. Wax nañ ne li tax mu am ko moo di dafa amoon xam-xam bu ñuy wax ilmul kimiya. Mu nekk xam-xam boo xamante ni nit ki mën na ci soppi xaalis, li ñuy tuddee soppi xaalis, waaye nag bii moom dafay dagan. Saïd ibnu Musib moom dafa wax ne kaana Musa yuallimu alkimiyaa, fa allama Yusha bna Nun thulutha dhalika alilm, wa allama Kaalib bna Yuqana mithlahu, wa allama Qaaruna mithlahu, fa xadacahuma Qaaruunu xatta daafa calayhima ila cilmihi, fa kaana dalika sababu amwaalihi. Wa lidalika ajaaba qawmahu xiina ya'muruunahu bil ixsaan wa ixraaji zakat wa sadaqa min maalihi, iz qaala lahu qawmuhu: laa tafrax, inna Allaha la yuhibbu alfarixin, wabtaxi fima ataaka Allahu addaara al axira, wala tansa nasibaka min addunya, wa axsin kama axsana Allahu ilayk, wala tabxi alfasada fi l ard, inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Fa ajaabahum bi qawlihi taala: qaala innama uutiituhu ala ilmin indi. Ñu ne Saïd ibnu Musib moom wax na ni yonent Yàlla Muusa daf daan jàngale xam-xamu kimiya, daf ko daan jàngale, muy xam-xam boo xamante ni nit ki mën na cee soppi xaalis. Nee na mu jàngal ko nag benn waay bu ñuy wax Yusha ibnu Nun, mu jàngal ko benn ceer bi, ndax xam-xamu kimiya Muusa daf ko jëlu ko Lépp jàngal ko benn nit, waaye daf ko séddale ñetti xaaj. Benn xaaj bi mu jàngal ko Yusha ibnu Nun, bi ci des mu jàngal ko Kaalib ibnu Yoqana, bi ci des mu jàngal ko Qaaruun. Kon xanaa séddale na ko, te ñett ñi ñëpp kenn ku ci nekk kàngam nga ci waa kër Muusa yi, kenn ku ci nekk kàngam nga. Lu tax? Ndax Yusha ibnu Nun mi, su ngeen suivre histoire bi ci kanam, da ngeen gis ne nit ku Yàlla may la, nitu Yàlla la bu Yàlla may te ay mayam jéggi dayoo. Ku mel ni Kaalib ibnu Yoqana mi itam, moom itam nit ku Yàlla may la te ay mayam itam jéggi dayo, mu bokk ci waa kër Muusa. E Qaaruna mi itam ku Yàlla may la, ndax wax dëgg Yàlla amul kenn koo xamante ni rek yaa ginnaaw Muusa ak Haaruna yaa ko daq gën koo mën Tawreet. Non, non, amul, ndax nit la woon koo xamante ni ku jàngoon la te xam la mu jàng. Kon Muusa bu fekkee am na yaakaar ci jàngal Yusha ibnu Nun, daf ko gis ci moom. Su amee yaakaar itam ci jàngal xam-xamu kimiya boobu, mu jàngal ko Kaalib ibnu Yoqana, jàngal ko Qaaruun, daf ko gis ci ñoom. Waaye nag ndeke dana am mbetteel ci Qaaruun, ndax fam ko foog daal du foofa. Waaye nag Qaaruun ci ay pexeem, Qaaruuna fexe na ba nax Yusha ibnu Nun, nax itam Yoqana, fexe ba secret ya yeleen Muusa jàngaloon, mu fexe ba xam ko. Waaw, nax na leen ba nangu ko, boole kook secret boppam. Ñu ne nag ci lay soog a am nag xam-xamu kiimiya dëgg-dëgg. Ba mu ko amee nag ba pare nag, ca la nag def la muy def. Ba mu ko defee nag, ci la ko alal ji wuy si, alal ju bari ji. E bi ko alal ji wuy see nag, Yàlla dogal mu nekk nit koo xamante ni nekkul nit ku simple, mu nekk nit ku bari tiitar, di tiitaru, di wan aw nitam ne leen am na xaalis, am na alal. Waaye comme nit moom danañu xam ci moom ne nit ku baax la feek mu ngi digle lu baax, di tere lu bon. Waaye bis boo noppee digle lu baax, tere lu bon rekk, màndargay mbon mu ngi ci yow. Waaye feek yaa ngi làmbaayoo digle lu baax, tere lu bon, màndargay mbaax mu ngi ci yow. Nit ña nga xamante ni nag ak mbaaxa nga ca ñoom, te màndarga ya itam feeñ na ci ñoom, ñoom de dañu ñu woon doon laaye biir Qaaruuna, di waxtaan ak moom, di ko wan ne ko am nga alal, waaye bu tax mukk nga bew. Moo tax aw nitam wax nañ ko ne ko laa tafrax, ne ko bul tiitaru, ndax inna Allaha la yuhibbul farixiin, Yàlla bëggul nit ñi nga xamante ni dañuy tiitaru ci alal ju mu leen jox wala daraja wala leneen. Ñu ne ko wabtaxi fi ma ataaka Allahu daar al axira. Mu ne ko, ñu ne ko na nga sàkku ci alal ji la Yàlla jox, nang ci sàkku itam loo jëriñoo ëllëg bis penc ba, te mooy nga fexe bay jël alal ji di ko dépenser ci topp Yàlla, del génne azaka, del saraxe, de ci dimbali itam sa mbokki jullit ñi, te itam bu ci mooy Yàlla. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, bul fàtte itam sa cir ci àdduna, te moo di war nga fee liggéey pour sa àllaaxira, parce que fii atelier la boo xamante ni nit ñi dañu fiy liggéey pour seen àllaaxira jag, waaye nekkul kër goo xamante ni kër gu ñu war a noppaloo la, ndax laa raaxata fi dunya wala najaata min annaas. Àdduna amul noflaay, nit ñi kenn kenn mënta mucc ci ñoom. Moo tax ñoom ñu conseillé ko ne ko àdduna bii de kër la goo xamante ni danga fee war a liggéey pour ëllëg sa àllaaxira jag, waaye bu ko jàppee kër, ndax bis boo ko jàppee kër rekk mu wor la. Xam nga waykat ba dafa wax ne Inna lillahi cibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Mu ne Yàlla am na ay jaamam yu am xel. Nee na ñoom fase nañu àdduna ngir ragal fitnaam. Fase àdduna nag ngir ragal fitnaam moo di nga bañ a d'accord ak sa bakkan, ba lu la sa bakkan dugal rekk nga ànd ci ak moom. Ndax rafet-rafet yi am ci àdduna ak xéewal yi fi am ak bakkan ni mu bëggee jàmm, ku ko topp dana la dugal kër goo warul woon a dugg. Su ko defee ñoom fase nañu àdduna, waaye nag takk nañu sharia. Lu tax? Ngir ragal fitnay àdduna. Ñu ne ñoom xool nañu xalaat ci àdduna, nadaru fiha, ba ñu xoolee xalaat settantal ba xam ne àdduna du kër, nee na ci leen ko jël rekk def ko géej. Ñu ne nag gaal yiñ ciy jaaree ci kaw géej gi pour mën a jàll jëm àllaaxira muy jëf ju rafet. Fexe ba fu ñuy waxe lu baax ñu nga fa, fu ñuy defe lu baax ñu nga fa, et fu ñuy fexee lu baax itam ñu nga fa. Ñoom ñooñu ñooy nit ñi nga xamante ni ñooy nit ñu xellu ñi, waaye ñu dul ñoom rek nekkuloo nit ñu xellu. Moo tax kon way gëm ñi bokk ci waa kër Muusa te itam màndargay mbaax feeñ ci ñoom, ñoom de dañuñu di laaye biir Qaaruuna ne ko wala tansa nasibaka min addunya, ne ko itam wa axsin kama axsana Allahu ilayk, na ngay rafetal di saraxe ci sa alal, di ci jox nit ñi comme ni Yàlla rafetalee ci yow. Ndax Yàlla jox na la teraanga yoo xamante ni tey doo taxaw mukk ci buntu këru kenn ci banu Israil wala feneen di fa jàmbat sa soxla. Doo fa jàmbat dépense, doo fa jàmbat ndimbal, ndax Yàlla dimbali na la, jox na la alal joo xamante ni lépp yomb na la. Kon na nga rafetal comme ni Yàlla rafetalee jëm ci yow. Kon daal dellool mbattu ca ndaala. Mu ne ko, ñu ne ko itam wala tabxi l fasaada fi l ard, mu ne ko itam bul wut mukk ak yàq ci kaw suuf si. Te boroom alal yi feek ñu ngi jël seen alal di ko dépenser ci yoon wudul wa Yàlla bëgg, nee na ñoom ñu ngi leen di tuddee ay yàqkat ci kaw suuf. Mu ne ko kon nag bul wut mukk ak yàq fii ci kaw suuf, ndax loolu boroom bi bëgg ko te itam sopp ko, te itam képp koy nit ku baax lii ñu la wax la la war a wax. Kon nag nga góorgóorlu bu baax bañ a gis sa bopp ci sa alal.